Am na tamit benn DG bu may gis temps yi, mooy DG bu yees bi nekk SNHLM. Gis naa ko démb sur les réseaux sociaux. Moom nag, liggéeykat ya nekk foofu ànduñu ci doxalinam, parce que neen dafa ñëw bëgg wàccee ñu bëri pour mun a indi ay nitam.
Non, est-ce que
Yenn doxalinu DG yi tamit, est-ce que yow satisfaire na la?
Non, c'est que xam nga gars yi, bi ñu xamee ne affaire yi yàqu na, dañoo dugal pour dugal. Loo gis rek dafa am yoon. Xam nga ñoom Pastef, DG yi bañ leen falee, kenn daawul woo leen dégg, amatuñu woon soxla ci base bi. Koo ci woo mu ne léegi autorité laa. Man am naa ñoo xam ne xam naa leen si, dañ ma doon fréquenté. Bañ amee poste dañ commencé naan dañuy defaraat seen entourage. Doo leen woo sax ba jot la sa buntu kër sax, nii lañ koy rombee, ñoo xam ne yaa doon nekk ak ñoom matin, midi, soir. Bañ demee ba xam ne ni caaf xam na, ñu ne peut-être pour ñu am pouvoir, pour mën a téye xale yi, nañ jël rokkos duggal autant qu'on peut.
Pourtant ñoom loolu lañ doon déplorer ci waa Macky Sall yi. Parce que ñoom ba ñuy doog a ñëw, dañu ni dañu licencié ñu bëri, parce que am ñu nga xamante ni seen contrat dafa jeexoon, am ñu nga xamante ni daaw ñu respecté seen ay heures de pointage ak yu ni mel.
Loolu lañ def.
Donc ñu jël yëpp daal di balayer, indi seen ay nit. Kon pourquoi te ba ñuy dem ñu bëgg pousse dugal ay nit yu nga xamante ni DG yu bees bu ñu ñëwee leen di obligé, dañu di obligé génne, te lu ñu mel day favoriser taux de chômage bi.
Ma ne la li ñee def ñoom it, te li ñuy def nii, seen contrat yi nii, bi ñu xamee ne affaire bi jeex na, dégg nga am na ku doon def kii nii alerte naan Waly Diouf Bodiang mu ngi dugal lu mën port. Liñ bëggoon mooy seen nit def lii yëpp pour diaboliser président Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
De ce fait DG bu ñëwee, bu ñu dàqee après ñu ne.
Waaw, ñu ne jug def nañ conférence de presse, wax nañ instant yi coow rek. Ñoom nu coow bi gënee bëri ba Sénégal ki jaxasoo, ñoom loolu rek la ne moo leen ñor.
Mais dafa mel ni président Diomaye dafa xam seen stratégie pour avoir été ak ñoom, parce que moom coow li da koy daw tout le temps.
Bien sûr, mais c'est que xam nga dafa am ñaari affaire. Kee wax la ko yàlla mën loo du jëf, kee nag day jëf. Gis nga, moytul ku ne tekk di xool. Te gis nga Jomaay du Macky, ndax Jomaay ci ñun la bokkoon.
Ah, moom xam na leen de.
Xam nañu, dund naa ak ñun. Lu Pastef teg 8 heures, 8 heures 2 mu teggi ko. Moo tax Ousmane Sonko na def attention bu baax. Jomaay du Macky de. Macky moom nit ñi xamuñ woon le vrai visage Ousmane Sonko, moo taxoon ñu topp ko. Mais gis nga Jomaay bii, di nga gis lu rafet pend. Nañ dem ba si kanam, dinaa fi toogaat.
Kon daal am nga ci yaakaar.
Yow naa toogaat fii ñu waxaat wax jooju.
Yéen a ngi jëm tamit ci congrès bu nga xamante ni Dakar Arena ngeen ko woote woon, mais da ngeen décider reporter ko. En attendant, tey am ngeen ndaje bu ngeen def ak alliés yi ak yu ni mel ci seen parti bi ngeen jëm.
Waaw, Dakar Arena lañu woote woon le 8. Gis nga dañoo woote sax waa parti bee bañ ñi nga xam ne jàmm utuñu si dara, ñoom it ñu woote. Ñu bàyyee leen seen bés bi.
Waaye ñoom nee nañu yéen mun leen feesal Dakar Arena de.
Waaw, loolu moom na natt.
Parce que Sonko ne woon na Diomaye ñetti nit toppuñu ko.
Gis nga pend, gis nga suñu borom rek mooy buur. Xanaa xamoo nit yàlla bëggul koy minimiser doomu aadama. Waxu Sonko yooyu rek mën na yëkkati Jomaay ba ci kaw. Sonko tey jii moom na woote waa Dakar Arena, xool ndax dina fees, ndaxte yàlla bëggul koy toroxal doomu aadama.
Ah, day fees. Keroog bu mu demee Pikine, gis nga oto yi ko topp.
Oto nga wax de, oto ak a yomb. Yow xam nga tey Ousmane Sonko bu demee ba jël daalam di dugg ci dëkk bi di jaay ay carte membre, nga xam ne ni caaf xam na.
Ah, temps mu ngi jaay de.
Mu ngi jaay. Macky Macky Sall la ngi ONU, Diomaye ngi CEDEAO, Ousmane a ngi jaay carte.
Mais carte yaa ngi jar aussi.
Lii la yàlla dogal.
Yéen baaxu leen quoi, vraiment. Li ngeen def nii Sonko moom dara rafetu ci.
Mu ngi noonu.
Sonko ngi jaay ay kartam, bàyyi leen ko. Tey sax ñoom tey ñi ngi annoncé ni dina demaat, je pense que côté Sébikotane la ñu wax, côté yooyu.
Loolu yëpp li Diomaye di woote lancement bi rek ko yëngal de, mënul toog instant yi, foog mu wax.
Mais lu tax léegi Sonko suy génn dañ koy annoncé?
Waaw, mooy ma ne la yow, moo tax ma ne la caaf dafa xam, caaf dafa xam, c'est normal que mu def.
Code de popularité bi dafa wàcc.
Dafa wàcc. Moo tax yow Sonko da nga mës a gis fu Sonko demee di jaay yu tamit ba Sonko di Sonko ba tey. Sonko da nga mës a dégg muy def ay communiqué dañuy jaay bracelet, rajo yeeg télé yi di ko wax. Am na benn oto bu ma gis sax mu yeb ay micro naan bracelet yi, kii bi, carte membre yi suba incha Allah 10 heures. Loolu dafa am Pastef, loolu amul ñun suñ bañ fay nekk. Sonko il suffit mu claquer les doigts ñu exécuter. Tey Sonko jaaxle na di wër di marchand ambulant, na moytu tooy. Man dama ko yërëm des fois.
Ramata n'est pas gentille. Ramata, toi, t'es pas gentil.
Baadu direct.
Honnêtement, Ramata, toi aussi. Waaye léegi ñu ñëwaat ci président Diomaye, congrès bi ak li ngeen ci nar ak bésub tey bi, woote gi, yéen alliés yi.
Waa, ñu ci
Yow it sa mouvement yéen a ngi ci biir.
Waaw, ñu ngi ci biir. Waaw, ñu ngi ci biir moom, parce que ñun intérêt Sénégal kese moo ñu ñor. Ñun ñëpp tey dañoo ñëw rejoindre ko à travers le ministre Ibrahima Sy bi nga xam ne moo nekk département de Podor. Moom aussi mu woo ñu si liggéey. Ndaxte ñun moom ku ñu woo rek dañuy dem. Donc man bi ma créé sama mouvement, dama toog ne tekk, mais bi ma woowee ne ma dama bëgg yéen ñëpp ngeen ñëw, ñu liggéeyal le président de la République, le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, pour Sénégal développé. Ndax man développement Sénégal kese moom moo ma ñor. Moo tax j'ai pas hésité pour ñëw rejoindre leen, jàppale leen ci liggéey bi. Waaw.
D'accord, kon daal tey yéen a ngi xam ni daal lu nu mel dina nekk ab réussite totale.
Waaw, réussite totale, ndaxte ñun ñëpp dañoo takku ba dëgër. Xol lañ ko defee ak yéene. Wa dëgg fa neex yàlla. Et on veut vraiment aider le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye pour que mu mën a am deux mandats. Ndaxte boo xoolee 2 ans yii nii, Ousmane Sonko ko moom, moom mu ngi soog a toog. Te mu ngi soog a toog 3 ans, day metti pour mu def réalisation yi mu bëgg yëpp.
Dëgg la.
Moo tax incha Allah ñu bëgg ko jàppale, gunge ko bu baax a baax a baax, pour à ce que mbébét bi mu am ci Sénégal, fi Macky Sall yem, mu def fois trois am. Te xam nañ dina ko def, parce que ku am yar la, ku bëgg Sénégal la, te ku dal la tamit. Doxul, waxul, liggéey rek la xam.
Fooy tàggatoo way, Ramata Tall, le mot de la fin, loo ci bëggoon dolli peut-être? Laaj ko.
Bara Bara carte membre yi député yi di dem jël suñu oto yi di jaay, loolu foog ma wax ko.
Waxal.
Laaj ma ci carte membre yi.
Carte membre Pastef.
Carte membre Pastef, yow, député yi jël suñu oto yi di jaay carte membre pour lan?
Ah, député oto ñu leen jox la ñuy jël di di jaay carte yi.
Waaw. Billaay, yëgoo ko kon?
Yow, yëguma loolu. Yan député ñoo def loolu?
Abbas Boubou Ndiaye mu nga Ziguinchor ak oto assemblée bi. Guy Marius Sagna nga Podor. Maire Waaw, Podor la jaay jee carte membre.
Ah, Guy Marius mu ngi Podor ni?
Lu da nga kaa mos a gis ci histoire du Sénégal?
Mais mu ngi kii, mu ngi jar carte yi muy jaay Podor.
Ah, carte yi de, man de yëguma ko jënd. Gisuma ko de, ndax man nekkuma fa sax. Waaye carte yi tiital na leen de. Mais carte yi moom laaj ma ci moom, député yi moom foog ma du ma mënuma leen a manqué.
Ay ca, man kay yow laay déglu fu mu ne nii.
Mën naa de.
Waaw.
Waaw, ci affaire carte membre yi aussi, yaa ngi ma si doon laaj sànq pend. Nañ waxante dëgg, ba Sénégal di Sénégal ba tey, mosoo gis député bu bàyyi assemblée, bàyyi jafe-jafe askan bi nga xam ne ñoo la fal ba pare noppi di la fay, nga ne yow yaa ngi jël suñu oto, suñu carburant, yaa ngi jaay ay carte membre Pastef.
Alors moom doy na.
L'heure est grave. Man je me dis que est-ce que député amati na valeur ci biir Sénégal? Bu njëkk ba soo déggoon député da ngay tëb di dal, mais député Pastef yii, Diomaye gaal nga tasal ñu assemblée bi, sonn nañ, parce que man damay toog gis député buy statut alhamdulilah bien arrivé, carte membre, vente de carte membre. Loolu c'est grave, te peut-être nit ñi bàyyiwuñ ci xel. Mais carte oto yi ñun ñoo ko moom, suñu alal la. Carburant bi ñuy dawee ñun ñoo ko moom. Lu tax ñuy jël oto yi ak carburant yi di ko demee ay tournée pour jaay carte membre Pastef?
Ah, doy na waar.
Au même moment population baa ngi am ay jafe-jafe. Au lieu ngeen dem mooy cela veut dire que ni ñoom askan bi tegu leen fi. Ki leen fi teg, li ñu wax député diw lañ, député Ousmane Sonko lañ, ñu ngi koy confirmer de jour en jour. Léegi avec ça ñu ne 2029 jox leen ñu réew mi. Sénégalais yi yeewu leen. Gis nga 2 ans wu kii Ousmane Sonko feen primature yi, daa mel ni lancement ci film. Gis nga, yàlla daf ne xaale da ngeen bëgg ma jox leen Ousmane Sonko, ñu ne ko waaw, mu ne xaale ma dafa leen bande annonce bi. Ba mu defee bande annonce bi, cassette bi jaratu sax muy daw, dañoo doyal sëkk, parce que lii mosuñu ko gis ci histoire Sénégal. Bu dëgg fa neex yàlla. Député yi delloo si waat leen seen xel. Askan bi moo leen fal ba ngeen di campagne, waxu leen Pastef. Kon tey duñu leen fal bañ agsi fii nii ngeen di jël suñuy oto ak suñuy carburant di ko jënd jee ay di ko jaay jee ay carte membre, wala carte yi dañoo jarul.
Loolu laa nga ci bëggoon doole. Ramata, bàyyil tooñ. Ramata Tall, fu mu ne nii yow Pastef def nañ erreur bi nga génnee, dañ laa war a ñëw neexalaat nga toog, ndax Ramata fu mu ne nii yow ni ma lay sentir nii, xam naa ni waxagoo li nga denc gën a bëri.
Waxaguma ne, damay door rek.
Doo ma baaxee ci loo ne xamal lépp.
Koy def étape par étape.
Di nga ñëwaat.
Bañ aka yow bu dara xew yow woo ma étape par étape. Man ak ñii dina mel ni salaak der bi, waxkat lañ génne waxkat.
Ramata Tall, tàggatool.
Waaw, merci beaucoup Penda ci dalal bi. Vraiment, tu es une bonne personne. Mettre nga ma à l'aise. Kontaan naa trop ci émission yi avec des questions très pertinentes.
Merci.
Di remercier ñëpp ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi may soutenir à travers mouvement bi, ñi nga xam ne aussi jox nañu confiance, bëgg ñëw liggéey ak ñun tout le temps, di ñu contacter. Xam nañ ne dara nekku fi, mais ñu ngi ko gëm. Xam nañ ne dëgg fa neexal, ñun jigéen ñi, ñun ndaw ñi rek ñoo mën a changer le Sénégal. Di nuyu département Podor bi ma jógee, di nuyu aussi Golleer bi nga xam ne fa laa juddoo, mais aussi di nuyu koo xam ne nii li ma koy tuddee mooy l'homme invisible. C'est une personne boo xam ne ni mu ngi may soutenir, mooy moo yor, moo may conseiller, moo may wax bul def nii, defal nii. Bu dëgg fa ne une très bonne personne boo xam ne du bëgg sax nga tudd turam. Moom bu dégloo dina xam kan la. Di la jox jaajëf, di la remercier bu baax a baax a baax. Mission bi nga am ci man, Yàlla bu yaakaar tas. Vraiment, merci pour le soutien. Di remercier aussi monsieur Tall, moom lay tijjee, moom lay tëjee.
Mënul ñàkk. Ma Rama, bëgg naa la rek. Man mënuma ko dara fu mu ne nii. Man Ramata Tall mi bëgg naa ko, waaw. Donc monsieur Tall, on te fait un gros coucou. Waaw, ñu ngi lay nuyu di la jaajëfal. Jigéen moo amul ku dul ku nekk ci ginnaawam te di ko dooleel. Voilà, monsieur Tall, kon tey moom lañ dédicacé émission, moom lañ ko may. Kontaan nga ci ni ma la jàppale.
Noonu la.
Jéem donc Ramata Tall ay rappelé que yow yaa nekkoon coordonnatrice MOJIP bu Golère, nekkoon itam responsable Pastef foofee ca département bu Podor. Jamono ji nag nga jiite sa mouvement, nga tuddee ko Sénégal Debout.
Debout la nation.
Debout la nation, voilà. Fas yéene jàppale le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci fi mu dëkkmal ci réew mi, nga ni ngir mu am ab ñaareelu mandat, te yéen a ngi ci ginnaawam. Donc ñu ngi lay remercier ci wuy si bi nga wuy si invitation bu Sénégal 7 TV, di la remercier bu baax a baax, te xam ne dinañ defaat incha Allah yeneen daje yu nga xamante ni dinañ ko gën a mën a yaatal. Di remercier également Tuuti Meng moo nekkoon à la régie, la rédaction de Sénégal 7. Yéen ñi safoo suñu ay programme, jërë ngeen jëf, passez un bon week-end.